Suivre seen bi suñu xalaat TV. Di kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan Fala mooy ñëw ak Cuuna Boy, ñoom ñoo war a ñëw léegi li nga xam ne mooy quatrième combat bi. Ndeysaan Fala Fala bi ku wax loolu bi. Ndeysaan Zébala bëreegul. Zébala bu combat bi bii ni bi géew bi bu jeexee Zébala mooy ñëw. Arona Si man nga ko xaar. Quatrième combat bi moo nekk noonu. Cuuna Boy ak Fala ñoo nekk ci biir géew bi. Ndeysaan Fallou Ba maa ngi lay bëggee, nee na Baba deux seul depuis Canada. Ndeysaan ñu ngi nuyu waa Canada yëpp, diaspora bi yëpp ñu ngi leen di ziar di leen bëggee, ndax yéen da ngeen a bokk ci ñun, rawatina ñu nekk Italie, France, ah Espagne, ndeysaan ba États-Unis, Gambia, yéen ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Ndeysaan Arona Si ñoo far yow rek connecté rek nga xaar ko fii ci suñu xalaat TV léegi rek bu combat bi jeexee rek mooy ñëw. Ndeysaan Sakum Sarr sama ndiyaay maa ngi lay ziar. Cuuna Boy mooy ñëw ndeysaan mu ngi ci biir géew bi. Cuuna Boy ngi na lee. Ko susil loola la kerem nga ne ko la sarax soow ban mbër moo la ko sarax. Mi ngi noonu quatrième combat bi moo nekk ci biir géew bi. Wala dox ci diggante Fala am ku baax ak Cuuna Boy. Waaw waaw, caare rek ngeen dem waa Arona Si c'est Bala après mooy ñëw ndeysaan doomu caare bi moom caare la dëkk ndeysaan. Seet si naa ko bu mu bëree premier combat am bim daanee ñëw naa jël si ko. Zébala champion la, xale la, waaye jëlal ma Cuuna Boy ngi noonu di wër géew bi, yor sangar bu vert ba di wër ak moom géew bi. Cuuna Boy adversaire de Fala. Nee naa la lamba ngi nii ndeysaan. Fala nag moo pareegul, mu ngi noonu delluwaat ci cumbukaayam. Fils de Mame Ndiaye, non Fils de Mame Ndiaye bëreewul tey de. Yooyu di laaj Fils de Mame Ndiaye, Fils de Mame Ndiaye bëreewul tey de. Fils de Mame Ndiaye daa indi mbër tey. Fils de Mame Ndiaye xaaral ma xoolaat programme bi kon wala man maa juum. Waaw, Fils de Mame Ndiaye bëriwul tey de. Mi ngi noonu quatrième combat de la soirée. Waaw waaw, Zébala ak Duxa na ngeen préparé. Waa ngi noonu Fala yëkkati na loxoom. Ndeysaan Cuuna Boy moom tamit mi ngi noonu yëkkati na loxoom. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy quatrième combat bi. Ndeysaan Cuuna Boy ba léegi mi ngi wër ak sengoor bi.
Cuuna Boy.
Cuuna Boy waaw.
Ak kii di Fala.
Ndeysaan Fala maa ngi ne seen ndeysaan ki nga xam ne moom mooy Baye Ndiaga ndeysaan moo ko indi.
Fala Fala Cuuna Boy.
Fala ak Cuuna Boy.
Fala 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 ñaari yoon.
Fala Fala.
Fala Fala.
Fala Fala.
Waaw.
Mi ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu di xool.
Moom Fala Fala ngi noonu, ñuy xool ba xam niin nag niinul.
Ñu koy xool. Aca Fala Fala ngi noonu, ñu koy xool booy.
Cuuna Boy mi ngi noonu.
Ngi noonu sëgg di tibb tànk ba.
Fala Fala mi ngi noonu. Quatrième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi.
Kon nee nag léegi ñibbi de.
Waaw, léegi dañuy teel, dañoo nar a teel a ñibbi. Ko combat yi benn durée wu ci. Benn durée wu ci 5 minutes.
Ah, combat bi tiit na.
Cuuna ah Fala Fala bi ma jumul bi mooy premier combat am wala?
Fala, waaw.
Waaw, parce que daanaa ko fekk équipe mi entraîné, waaye mosu moo gis combat am. Mi ngi noonu, Cuuna Boy ngi noonu, ñuy xool ba xam niin naag niinul.
Ñu ngi xool ndax niin na wala niinu.
Maa ngi ñëwaat ci commentaire yi, ñu bàyyi ba combat bi jeex.
Ngi noonu mbokk yi.
Arbitre bi mi ngi leen di wax li règlement ngi nangu ak li mu bañ.
Waaw. Kookoy Paul.
Ndax loolu ci la bokku, di leen fàttali règlement yi.
Ma ne ko kooku mooy Paul borom Grand Yoff.
Baax na ci lool di leen fàttali règlement yi.
Arbitre bi laaj na ay siisam ne nañu.
Arbitre bi laaj na ay siisam ba xam pare nañu, nee nañ pare nañu.
Quatrième combat de la soirée.
Laaj na mbër yi.
22e journée de la saison.
Lay xaar ba xam pare nañu, sifflé na génn seen diggante.
17 février 2024.
Quatrième combat de la soirée moo nekk noonu, diggante Fala Fala la ak Cuuna Boy. Attention, Cuuna Boy ak Fala Fala.
Fala Fala.
Fala Fala, Cuuna Boy, ñoom ñaar.
Moo ñu woon ginnaaw. Fala Fala.
Cuuna Boy moo ñëwoon ginnaaw, Fala Fala moom lañ jàkkaar lool. Cuuna Boy ban écurie la nekk, Serina?
Mi ngi jógee ci
Attention, doon na jël ko, jël na tànk ba. Cuuna Boy jël na tànk ba. Fala rasu na génn na ci.
Ñoo nañ la jógee moom it Cuuna Boy.
Fala rasu na ba génn. Attention, zongale, zongale, dina ko daan wala du ko daan? Trois appuis, war na ko ndomba. Attention, jeexagul, jeexagul, jeexagul. Fala Fala mi mbër la. Attention, zongale, yenu na ko ba ci kaw, dóor ci suuf. La ilaha illallah, Cuuna Boy daan na ko. Cuuna Boy daan na Fala Fala. Du cuune, du cuune, du cuune.
Cuuna Boy du cuune.
Du cuune.
Cuuna Boy daan na Fala Fala.
Waaye bëri nañ nag, bëri nañ lu neex.
Boy daan na Fala Fala.
Bëri nañ lu neex ñoom ñaar.
Daan na Fala Fala. Cuuna Boy daan na Fala Fala.
Ñaari xale yi bëri nañ lu neex ndeysaan.
Fala Fala jël bi rëy na.
Bëri nañ lu neex ndeysaan.
Lu rëy. Waaye Cuuna Boy daan na ko jël bu rëy, jël bu leer.
Waaw, daan na ko jël bu rëy, jël bu weex ndeysaan. Xoolal ko, action baa ngi noonu, ànd nañ ndeysaan bëree ndeysaan. Loolu moo nekkoon quatrième combat bi. Père Soro Fall, ñu ngi lay ziar. Ñu ngi lay ziar bu baax, Père Soro Fall, le grand ménageur. Nee naa la moom bawol bawol la 100%. Gis nañ ko ni muy taxawoo mbëru bawol bawol yi. Léegi da ngaa tuub, ah, da ngaa tuub. Waaw, yàlla la si yàlla saxal kon. Tuub lu baax la. Ndeysaan, cinquième combat bi mooy ñëw. War a dox si diggante Duxa ak Zeba la.